Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk, ñu leen nuyu, di leen ziar, di leen dalal jàmm. Tey moom seen émission Quartier Modèle dafa déplacé wu ñëw fii ci Yëmbal, Médina ASECNA, fii ci quartier El Hadji Moustapha Ndaw. Ñu fas yéene taxaw waxam moom ci benn waxtaan bu am solo. Ñu war ko mën a mëneek moom lépp loo xam ne dañ ci war a waxtaanee ci quartier bi, histoire quartier bi, jëmukaay bi. Te it ñu waxtaanaale tamit nag ci ñi fi jotoon nekk avant que moom muy ñëw nekk délégué. Ñu war a taxaw wax moom aussi ci lépp loo xam ne moom dafa laal actualité comme mbas mi wala leneen lu si jëm rek, dinañ ko jéem a bàyyiwaale xel. Te it nag en particulier dund gi nga xam ne nii nguur gi jëloon na ko, dañ koo teg ci seen loxo ngir askan wi mu ngi ko jot ci ñu mu waree. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ci kanam incha Allah. Comme ni nga ko waxee sànq bi ñu nekk ci mbedd mi, tey suñu papa Moustapha Ndaw la ñu dalal comme invité. Moustapha Ndaw moo nekk délégué quartier wu quartier Médina, kii Médina ASECNA fii ci Yëmbal. Papa, ñu ngi lay nuyu.
Su Tivaouane TV Argentine. Quartier Médina ASECNA nag, yaakaar naa ne ñu ngi ko sos ci année 70, début année 70. Ci taarix daal, mag ñi fi njëkk ñëw, ci ñett mag ñi fi njëkk sànc, am na koo xam ne daal ci moom la ñu mën a jënd jëlee bind. Moom mu ngi fi sànc 1974, mais am na ñaar ñoo xam ne ñoo ko fi jiitu, waaw.
Ndax mën nañu xam ñooñu ne moom kan ak kan la?
Góor gi Mankeur Gueye, waaye bi fi ñëw mu ngi fi fekk góor gi Samba Diallo ak góor gi Souley Diop, ñoom ñoo fi nekk fekk mu ñetteel leen,
waaw. Ok papa, jërëjëf waay. Waaw, léegi ñun dañuy laajte rek jamono yooyu kan moo nekkoon délégué bi?
Waaw, jamono jooju amagul woon quartier proprement dit. Par la suite bi fii nit ñi commencé dëkk si ci année yooyu, année 74, 75 yooyu, ci lañu créé quartier bi, jox ko góor gu ñuy wax Mbay Fay, moo fa nekkoon comme délégué de quartier. Ndax quartier bi cosaanam ay agent wu Sénélec ñoo dëkkoon ci quartier bi, daanaka ñoom la. Bi ñu fi ñëwee nag, moom bokkoon na ci mag ñi nga xam ne mënoon nañ bind, mën a liir, jàngoon tuuti. Mag ñi dénk ko quartier, mu nekk délégué, waaw.
Waaw, léegi ñun dañuy laajte lan moo andi quartier Médina ASECNA.
Waaw, loolu ci xam nga mag ñi rek ci seen mbaax dañuy dàkkantal quartier Médina ASECNA, dañu taxaloog ASECNA. Médina, tur bi mi ngi jógee ci Médinatul Munawwara. ASECNA mooy fi nga xam ne mooy cité bi ñu taxaloon bu njëkk ba, benn zone boo xam ne ASECNA moo ko moomoon bu 4 kilomètres. Matériel ASECNA nekkoon fii, mu nekkoon benn site boo xam ne site ASECNA la woon, moo indi Médina ASECNA.
Waaw, loolu moom dëgg-dëgg am na solo. Papa, ñun dañuy ñëw nag léegi ci histoire bi, ndax pare guñ ci. Dañoo seet ne que fi mi ngi biir Yëmbal, ndax mën nañ xam fu mu placé woo sur le plan géographique?
Waaw, Médina ASECNA quartier la boo xam ne mi ngi nekk Yëmbal Nord, nekk à cheval entre Yëmbal Nord, la commune de Wakhinane Nimzatt. Ndax lenn ci li ñu moom sax daanaka Wakhinane Nimzatt jël na ko, waaye boo xoolee Médina ASECNA fi mu yem ëpp na lool, waaye sur le plan administratif dem na ba Wakhinane Nimzatt jël lool. Mais daal Médina ASECNA quartier la boo xam ne mi ngi nekk Yëmbal Nord.
Ok, am na solo. Ñun ndax mën nañu xam lan moo waral waa Wakhinane Nimzatt jël benn partie bi, après nag bàyyi na li si des?
Waaw, loolu histoire bu yàgg la. Loolu wax dëgg Yàlla jiitu na suñu nekk délégué de quartier. Sur le plan administratif, comme ni ma ko waxee sànq rek, tey am ñoo xam ne dañuy dëkk si dëkkoon Géejawaay, ñu sanc si zone bi, zone bi taxaloo Géejawaay, ñu jàpp ne ñoom Géejawaay lañ bokk. Loolu moo indi ñoom ñu boole seen bopp Géejawaay. Mais boo xoolee sur le plan administratif, Yëmbal lañu bokk, mais boo xoolee ñoom fi mu toll nii seen bopp Géejawaay lañ ko boole. Loolu moo indi ñoom ñu bokk Wakhinane Nimzatt.
Waaw, dëgg am na solo te ñu ngi koy laajte moom, waaye dañuy laajte aussi ci jumtukaay yu quartier bi ak diine ji, naka lañ fi taxawoo?
Ni ñu war a taxawee, ndax fii boo xoolee dafa nekk ak quartier boo xam ne ñaari diine ñoo ko séq, muy jullit ñi ak chrétien yi. Wax dëgg Yàlla ñu ngi dund ci, wax dëgg Yàlla, dundin bu rafet. Fi mu toll mënoo fi xam kii musulman ak kuy chrétien. Ci buntu kër yi daal ngay xoolee croix, xam ne kii chrétien la, wala nga xam leen dëggantaan, xam ne fii këru chrétien la. Wax dëgg Yàlla ñu ngi dugg dund atmosphère boo xam ne ci suñu wàll ku nekk mi ngi dund diineem ci na mu ko nañu ko sante te gêné woo sa morom. Wax dëgg Yàlla ñu ànd àndin bu rafet. Boo gisee tey jii, kii mooy suñu bàjjenu gox di soxna Pauline Mendy. Wax dëgg Yàlla mooy bàjjenu gox bi.
Daanaka mën nañu wax ne jigéen ñu bari, suñu doom yu bari moo leen juddulu fii ci quartier bi, waaw.
Waaw, jërëjëf papa. Léegi dañuy dugg ci wér-gu-yaram, ndax mën nañu xam ndax fii am na ay jumtukaay yoo xam ne nekk na ci koñ bi, comme ay dispensaire wala clinique, ndax am na fi? Te yéen na ndax askan wi ñu ngi def seen liggéey ci nu mu waree par rapport ak clinique beeg dispensaire yi?
Waaw, fii ci biir quartier bi amul structure sanitaire ci biir quartier, mais Yàlla may nañu boole ñu ak, comme ni ma ko waxee léegi, bàjjenu gox bi ak ay relais communautaires yoo xam ne liggéey bi war ci wàllu santé ñu ngi koy def seen kéemtalaayal kàttan. Chaque fois bu programme santé amee ci commune bi, Médina ASECNA bokk na ci quartier yi ñu gën a ràññee ci seen wàllu taxawaay ci wàllu woowu, muy suñu ay relais communautaire, muy suñu ay bàjjenu gox. Ba fu ñu dem, wax dëgg Yàlla, ràññee nañ leen, te buñ doon joxe raaye dañuy wax ne ñoom la ñu jox raaye. Ndax tey jii boo demee ci poste de santé bi fii, poste de santé bi 14 quartiers ñoo ko polarisé, mais tey jii boo fa demee dañ lay wax Médina ASECNA gàcce ngaalaama. Képp koo xam ne day wax yëngatu ci wàllu santé, bu sañoon eneen agent yi nga xam ne ñoo dëkk Médina ASECNA di ay relais communautaire ak bàjjenu gox, boo sañoon ñu indi leen sa quartier pour ñu taxaw taxaw boobu, waaw.
Waaw, moo waral loolu nag nga daal di nekk ci ab quartier bokk ci commune d'arrondissement yi, ñu taxaw di rafetlu Yeumbeul ASECNA liggéeyam, te ñeneen ñi moom, lu tax loolu?
Waaw, loolu farlu ak taxawaay la rek. Farlu ak taxawaay mooy ñun suñu buñ ñu falee en 2014 du moins, dañu taxaw li ngay gis nii muy conseil de quartier, fexe ba li nga xam ne askan bi moom la soxla, ñu jiitu ci askan bi, mu nekk suñu préoccupation. Ñi nga xam ne ñun ñoo leen tànn ñu dem ci poste district sanitaire ba, mu ñoo xam ne ci wàllu comportement, ci wàllu jikko, nekk nañ ñu ñu naw, ñoo xam ne fu ñu dem mën nañ fa nekk, ragaluñu yónni leen ñu dem représenter fa quartier, ndax yor nañ jikko ju rafet, taxawaay bi war. Bu ñu fa demee, li war danañu ko def, te danañu jiital liggéey bi, fàtte seen bopp, parce que noonu lañ leen ko sante te noonu lañ ko taxawoo.
Waaw, loolu moom am na solo, macha Allah. Mbokk yi, yéen seen émission Quartier Modèle fii seen télé Tivaouane TV Argentine. Papa, dañuy waxtaan ci santé bi ba tey, ndax mën nañu viser fii ak jëmmi jamono ngeen taxaw sumb seen projet bopp, teg fi benn poste de santé, ndax mën na nekk fii ak jëmmi jamono?
Waaw, loolu bokk na ci mébétu quartier bi, ndax récemment mettre nañ sur pied benn comité scientifique et technique. Léegi maa ngi lay wax bindal Amet ci la bokk ci comité scientifique et technique boobu. Daanaka kii ñu nekk ci saalam nii di def émission bi, bokk na ci ñi nga xam ne logiciel bi ñu war a utiliser ci enquête boobu, moom moo koy defar, moo koy mettre en œuvre. Bokk na ci suñu ay mébét, bu ñu paree liggéey boobu, li nga xam ne wax nañ ko ci wàllu santé, ci nombre de population bi nga xam ne war na ci ñoom ñu taxawal structure sanitaire, bokk na ci ñu mébét bu ñu fa tolloo ñu def suñu ay pexe ba mettre sur pied benn structure sanitaire, ndax am nañu espace bi, ndax am nañ centre polyvalent boo xam ne quartier bi moo ko moom, defaguñu fa dara. Ci à l'avenir daal mébét nañu, bu ñu Yàlla defalee sutura ba liggéey bi ñu sumb ñu jeexal kook jàmm ci teeyu bakken, bokk na suñu mébét ñu mettre sur pied benn, bu nekkul dara mu nekk benn case de santé boo xam ne tey jii képp ku yaramam yi yëngatu, premier soins yi ñu defee ko foofu balaa nga dem ci structure sanitaire yi, waaw.
Waaw, ndax loolu moom taxaw ngeen wàcc ak waa mairie bi?
Waaw, loolu ci buñ ci tolloo, dama wax ne léegi am na liggéey bu ñu sumb, eggaguñu foofu. Buñ ci tolloo, incha Allah, lépp lu ci war ci wàllu démarche, ci wàllu mairie, ci wàllu sous préfecture, ci wàllu état bi, dinañ ko def. Déjà am na ay correspondance ñu préparé pour lu jëm ci wàllu enquête boobu. Donc enquête, il faut balaa ñoo mébét la, balaa ñoo sumb loolu, mébét la rek, dañuy pare li nga xam ne sumb nañ ko, war koo jeex. Buñ ci tolloo, incha Allah, lépp lu ci war ci wàllu taxawaay mu jëm ci wàllu mbir moomu, ñiñ ci war a waxtaanal dinañ ci waxtaan ak ñoom, ñiñ ci war a diisool dinañ diisoo ak ñoom, ba Yàlla def ci sutura, incha Allah.
Loolu yal na ko Yàlla mottali, incha Allah, yal na ko Yàlla def. Waaye léegi dañuy waxtaan rek ci actualité, ndax dañoo toll depuis bientôt 4 mois, mais depuis 4 mois sax ak lu teg ñu nekk ci mbas. Ndax depuis 4 mois, mars ak léegi, boo xoolee yàgg na. Après état bi taxawal ne day génnee ay matuwaayam, génnee benn fonds Covid, taxaw jéem a dimbali askan wi ci dund. Ndax loolu moo egsi na fii?
Waaw, loolu egsi na fii. Donc dañuy def benn genèse bu ndaw rek par.
Parce que bu ñu waxee dund bi te waxuñu li jiitu dund bi, du ñu am nattuwaay. Daanaka bi mbir mi tàmbalee en mars, président génn def génnee décret le 14 mars, si je me trompe pas, samedi 14 mars, wax ne tëj nañu, arrêté nañu yenn rassemblement yeeg mbir yooyu yëpp. Ñun dès cet instant là ak semaine bi stop, dañu conseil bi daje, ñu waxtaan, gis ne feebar bi, comme que dañu ne ñi gën a vulnérable ci feebar bi mooy xale yi, ndaw ñi ak mag ñi, ñu fexe ba confiner xale yi quartier bi. Donc xale quartier bi confiné nañ leen lu ëpp 2 mois, 2 mois et demi. Boo ñëwee ci quartier bi, amul benn xale bu doon taxawaalu ci mbedd bi. Bi tàngoor bi ñëwee, la ñu jéem a la ñu allégé mesures yooyu, fexe ba xale yi ñu bàyyi leen ñuy génn, waaye ñuy utiliser masque, ñuy porter, ñuy sol masque, parce que tàngoor yi ak kër yu xat yi mënuñu confiner xale yi éternellement. Loolu moo ko waral. Bi loolu amee nag, ndimbal mi dugg si, yomb na ci ñun, egsi na fi, yomb na ci ñun ñu séddale ko, ndax ñun dafa amoon lu jiitu ci quartier bi. Mooy quartier bi dafa nekkoon quartier boo xam ne solidarité moo fi doon dox démb ak bërki démb. Avant lii di am, daan na fekk ñuy def geste yu mel noonu, tollul noonu, waaye jege na, mel na ko, niru na ko. Ndax mooy wax dëgg Yàlla, bu feetu Pâques daan jot, dañ daan fexe ba képp kuy chrétien ci koñ bi ñu yóbbu la suukaru Pâques. Bu koor jotee, képp kuy musulman ñu yóbbu la suukar. Tabaski ñu def yitte ba imaam yi ñu utal ko xar. Donc bu ngeen di ñëw léegi, dafa fekk ñuy préparé wu nii sax pour yóbbul imaam bi xaram. Donc fekkoon nañu ñu nekk ci yooyu. Donc bi mbir mi ñëwee nag, fekk ñu ci loolu, wax dëgg Yàlla, li liggéey bi gën a yomb ci ñun, waaw.
Waaw, comme boog daal daa fekk daal ngeen pare seen matuwaay bu yàgg bien avant que état bi di fi ñëw. Loolu moom dëgg-dëgg am na solo, macha Allah. Waaye nag du ñu taxaw mukk di waxtaan te du ñu dugg ci aussi Covid bi, ndax la fii moom amul benn victime bu fi laal rek, ndax diggante booba léegi yàgg na yàggul, ndax ba nga taxaw jël say jumtukaay ci ni mu waree, jël say matukaay aussi, ndax am ngeen chance ba quartier bi ñii war sax Médina ASECNA toll nañ ci guddi yoo xam ne ndax kenn amu ci Covid bi rek.
Waaw, alhamdulilah, macha Allah, dañ koy sante Yàlla. Bi mbir mi amee léegi, amuñu benn cas bu ñu signalé Médina ASECNA. Dañ jëloon suñu motuwaay, mooy liñ la wax noonu, confinement bi ak mesure barrières yi, dañ ko respecté woon Médina ASECNA ba maire beeg ak ñeneen. Am na ay reportage sax, yenn télévision yi ñëw nañ def ko ci quartier bi lu jëm ci wàllu boobu. Yàlla defal nañu sutura nag ba amul benn cas bu ñu signalé Médina ASECNA.
Wasala barke. Waaw, waaye nag dañuy waxtaan tamit ci sport, ndax ku wax quartier wax ndaw, te ku wax ndaw wax tàggat yaram. Instant bi mën nañu wax nag Yeumbeul ASECNA, mën nañu wax seetlu ni que bokk na ci quartier yi gën a fës, ndax man defa dama ne sama koñ di dégg ASC Lakkale, merci du G. Mën nañu wax ne que nag bu nekkee fii moom, macha Allah, ndax fi ñu toll nii am bu weesoo football bi, yéen a ngi taxaw di yëngu ci yeneen kii discipline yi comme basket yooyu.
Boo mun nañu wax ne quartier bi football moo ko gën a fësal sax, ndax man boo déggee sama tur génn Yëmbal ak Géejawaay ak fu ne, ci football bee tax, ndax ancien sportif lañ, ancien joueur nawetaan lañ. Góor gi nga doon waxal léegi mooy Alaaji Bada Samb, mooy ancien wu entraîneur u équipe bi, daanaka moo créé ASC bi. Donc maanaam daanaka ñi fi nekk ñëpp ay membre ASC bi la. Am na yeneen mbir yi, yeneen sport yu fi kii ci quartier bi, lu jëm ci kung fu ak boxe chinoise. Daanaka moom la ñuy ñu ngi koy pratiquer ci biir quartier bi, ndax centre polyvalent bi am na équipe club boxe chinoise, am club bu kung fu. Waaw, mooy ñaari activité sportive yoo xam ne ñu ngi koy def après football bi.
Waa kay papa, jërëjëf ci tontu yi, am na solo. Waaye dañuy laajte rek, ndax bu nekkee ci milieu sportif bi, da nga ne instant bii nii football moo fi gën a fës, mais yeneen góorgóorlu ci yeneen discipline yi, ku ci mel ni kung fu bi ak beneen kii, beneen boxe kii, boxe chinoise bi, ndax xale yi ñu ngi ciy bàyyi xel ci nu mu waree?
Waaw, nga baal ma rek, dañu fàtte woon léegi la ma góor gi fàtte ne muy rugby. Foog naa rugby sax mooy jiitu kung fu ak kii, ndax rugby bi am nañ ci sax ay internationaux. Am nañ ci ay xale yoo xam ne wax dëgg Yàlla ñu ngi équipe nationale rugby, équipe féminine bi ak équipe nationale, équipe garçon. Am nañ ci ay internationaux, am nañ ci sax ñoo xam ne voyagé nañ ci. Donc loolu dama ko sama xel la ko faayoon.
Am te rugby bi yàgg na depuis presque plus de 10 ans. Équipe rugby bi mu ngi dox, mu ngi koy pratiquer fii ci koñ. Waaw, li jëm ci wàllu sport yooyu, wax dëgg Yàlla, xale yi ñu ngi koy pratiquer, ñu ngi koy bàyyi xel. Waaw, li jëm ci boo demoon ci centre bi léegi, tey dimanche la, mais semaine bi yëpp, lundi ba vendredi, équipe club bi mu ngi entraîné foofu ci centre polyvalent, waaw.
Waaw, loolu moom dëgg-dëgg am na solo. Waaye ñun dañuy taxaw rek def benn constat, laajte ndax mairie yi ñi ngi bàyyi xel seen ASC nawetaan yi.
Waaw, kii bi, équipe municipale bi, mën nañu wax ne gàcce ngalaam, ndax ñi fi jaar ay 50 000 lañ daan subventionné équipe yi. Donc équipe municipale bi, bi mu ñëwee moom, yóbbu nañ seen subvention ba 150 000, di ñu jox ay jeux de maillot at mu ne club yëpp. Donc dañuy demander plus nag, ndax wax dëgg Yàlla, nawetaan dafa metti, te ku xam nawetaan dëgg xam ne nawetaan ay moyens koy def, te les moyens font défaut. Boo xoolee équipe bu quartier yi, li mu laaj ci nawetaan, boo gisee ñun suñu commune bi, dañu am équipe yoo xam ne dañu leen di tudd fu ne, mais mënuñu sori faute de moyens. Loolu nag dañuy interpeller commune bi pour li ñu daan def ñu yokk, waaw.
Waaye léegi violence bi nag?
Waaw, violence bi, ñun Yàlla defal nañu sutura. ASC Lakale, boo duggee Yëmbal ba Yëmbal daj, c'est la seule ASC boo xam ne dunduñu violence. Lakale rek mooy am match, coow am, grand bi wàcc wala man ma wàcc dem ci supporters yi ne leen coow li na jeex, supporters yi toog. Loolu Yàlla defal nañu ci sutura ba ñun bi ñu amee ASC 1997 ba léegi, moo suñu suspendre Lakale wala ñu sanctionné ñu ci violence. Suñuy supporter, boo ñu bu ñu gañee dañuy way ñëw, boo ñu gañee ñu way ñëw. Waaw, loolu moom Yàlla defal nañu ci sutura.
Waaw, loolu moom Yàlla na sax, loolu lañ ci mën a wax. Waaye léegi dañuy waxtaan nag ci conseil de quartier bi, ndax mu gis nañ ni fi ne quartier bi vraiment, macha Allah, gars yaa ngi fi ci ni mu waree, ku ci mel ni suñu yaay Pauline ak suñu papa Badara ak suñu imam ak it na ñi fi tey ñëpp, ñoom Mouhamed ñëpp a ngi fi. Ndax mën nañu xam conseil bi kan la taxaw?
Waaw, conseil bi bokk na ci bi ñuy fal délégué de quartier. Suñu mébét li ñu mooy bokkoon na ci condition ñu posé woon pour ñu nangu nekk chef de quartier, parce que biñ ñu joxoñee dañ ne leen à condition que nit ñi àndandoo ñu liggéeyandoo quartier, parce que benn loxo du tàcc, te lu kenn mën ñaara ko ko dàq. Te wax dëgg Yàlla, ay borom xalaat yu rafet ñoo nekk ci quartier bi. Ñu gis ñoo xam ne ñu ngi daan yëngatu ci quartier bi, am ñoo xam ne ñu ngi daan yëngatu sax au delà du quartier, ci yeneen quartier di fa def ay performance. Te wax dëgg Yàlla, ñuy ressources humaines quartier. 2014 mi ñu falee, ñu exiger loolu. Yàlla defal ñu sutura, Yàlla boole ñoo ñii toog nii. Am na ñeneen. Conseil bi, mun nañu wax ne ëpp nañ 30 membres conseil de quartier. Ñu jël sensibilité quartier bi yëpp, bokk nañ ci conseil. Ñu ngi ko mettre sur pied en avril 2014. Mars 2014 lañ ñu fal, presque une semaine wala 2 semaines après ñu mettre sur pied conseil de quartier.
Waaw, loolu moom dëgg-dëgg am na solo. Danañ taxawal mars 2014. Kon mën nañu wax ne que diggante yow ak sa élection ak local yi sogante wuñu, ndax local mi ngi déroulé juillet 2014. Après ci leen taxawal acte 3 de la décentralisation. Nu ñu ko gisee?
Waaw, acte 3 décentralisation, bon, ñun ni ñu gisee acte 3 bi, daf ñuy dafa affaiblir communes yi. Jox na leen responsabilité, mais accompagner wuñu ko. Daanaka communes yi ñooy voler de leur propre aile. Subvention état bi ni mu daan ñëwee ñëwee ko, te loolu day affaiblir commune yi. Mais nag ñun Yàlla defal nañu sutura ba ñun lépp dañ koy defal suñu bopp, xaaruñu état ci leen, ndax dañu ànd ak mag mu baax muy sëñ Mansour Sy Djamil, mu ñu wax ne l'état ne peut pas tout faire et il n'est même pas préférable que l'état fasse tout. Ku ci nekk fa nga nekk la la Yàlla séddee. Yëmbal daf leen di faral, da leen di, ni ñu koy waxee, daf leen favoriser, ndax lu ñu bëgg buñ ko interpeller mu taxaw ci. Mais nag ñun it, wax dëgg Yàlla, xaaruñu état, xaaruñu mairie ci dara. Lépp loo xam ne war nañu suñu diggante ak askan bi, xaaruñu leen ci. Ñu ciy bay suñu waar, suñu kéemtalaayal kàttan,
waaw. Bon, waaye léegi nag ñun segam dugg nañ ci conseil de quartier bi, dañuy waxtaanee Ak it conseil yi, ndax ginnaaw ba nga fi nekkee ci giiru 6 at, papa, war nga mën a taxaw wax ak say conseillers.
Waaw, sànq waxoon naa la ci njëlbeen ne la ñun Yàlla daf ñu defal sutura, ñu conseil quartier bi ñu def ko en zone, ñu scinder ko en zone. Def ko 10 zone. Zone bu nekk am na responsable daanaka ci conseil bi. Zone boobu lu fa xew, kooku mooy responsable conseil bi ci zone ba, moo koy lijjanti bu téye mu soog ko indi ci conseil bi. Ku ci nekk nag am na rôle am ci conseil bi. Sànq yaa ngi ma interpellé ci wàllu ndimbal li. Boo gisee xuusuma ci, dafa am wàllu woo xam ne ki yor commission sociale bi, muy suñu mag Alaaji Bara Samb, mu ngi fi. Moom fekkee na wàllu ndimbal yi ñu ngi ci doxal ak yëpp, mu ngi fi. Yenn membre conseil baa ngi, ki yor wàllu santé ak wàllu jigéen ñi mu ngi fi, imam baa ngi nii, di jëm ci wàllu religion moo ko yor ci conseil bi, moom Oustaz Ousmane Dieye. Pape Seydou Thiam acteur de développement la, am na ay réalisation yu ñu def sur le plan du développement, moom mun na ci kii. Secrétaire général baa ngi ne la di Mamadou Sy, di directeur d'école, moom it Yàlla def sutura mu ñëw week-end tombé ci lii. Donc ñoom ku ci nekk war na mën a ci li nga xam ne mooy responsabilité ci conseil bi, buñ ko ci laajee, wax dëgg Yàlla mun na ci indi ay tontu yu ëpp sax yi nga xam ne man war naa ko mën a tontu, ndax ñun Yàlla daf ñu defal sutura, ñu def répartition des tâches, moo ñu dimbali sax ba boo déggee Médina ASECNA nga di ko dégg fu ne, répartition des tâches yooyu moo ko waral. Mooy que ne c'est pas le délégué qui décide, mais le conseil de quartier. Conseil, lépp lu ñuy def, conseil de quartier mooy wax, mooy décider, mooy indi orientation yi ñu doxal ko. Délégué bi du def lu dul appliquer les recommandations du conseil. Donc conseil de quartier baa ngi nii, muy wax dëgg Yàlla ñu Yàlla baaxal. Di leen remercier encore une fois, di profiter ci occasion bi, di leen sant, di leen gërëm ci taxaw bi ñu taxaw, ndax sans ñoom du ñu egsi fii ñu egsi tey, waaw.
Ok papa, jërëjëf. Suñu yaay mi nga xam ne ni bàjjenu gox la, Pauline Mendy, yaay, ñu ngi lay nuyu. Naka itee ba yaa ngi si jàmm?
Jàmm rek, jàmm rek.
Ah, ba naka gox bi, ndax mën nañu wax ne que yaa fi bàjjenu gox. Te fi mu toll nii, li ci ëpp ci waxtaan wi nag dañ ca am wàll. Moo tax ma ne xaaral ma jéem a xool ba xam ni ñu mën a waxtaanee ci mbas mi téet nag ak ci sibiru bi, ndax fan yii mi ngi commencé bëri. Nu ngeen ko gisee?
Waaw, moom kay niñ ko gisee mooy d'abord damay nuyu ni dama leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di nuyu sama waa quartier, sama délégué ak comité bi. Waaw, woo nga, wax nga ma nag, laaj nga ma ci lu mu bëgg, ndax xam nga hivernage bi, sibiru bi mi ngi door, ñu ngi jóge ci mbas bi, ñu ngi doon xalaat ndax sibiru bi ak mbas mi, mais comme ni la ko délégué waxee, ñu ngi sant Yàlla. Parce que man commune relais laa woon communautaire en 2005, ñu def ma bàjjanu gox. Wax dëgg Yàlla ma ci am kontaante bu baax, ndax man xale yi rek a ma ñor, ndax xale yi bu ñu wéree rek parents yi ñor, parents yi dañuy wér. Kon donc suñu njaboot ji ñu ngi leen di ñaanal wér, di leen saytu bu baax ci seen grossesse yaay ba baa ñuy mucc, ba baa ñuy jël seen vaccin yépp, dañ leen di topp ba baa ñuy doon mag, ñu leen di topp ba léegi. Kon bu ñu sañoon bés bu nekk saa yu ñu xëyee ñu ngi sensibiliser rek, sensibiliser. Ci sensibilisation daal lañ ne, du ñu faj nag, duñu fajkat, duñu médecin, mais nag fagaru moo gën faju, te ñu ngi fagaru. Mbas mi, comme ni mu la ko waxee, depuis mois de mars, man sama kii a ngi nii ma doog a tekki nii, léegi lañ ko tekki. Booy xool bi may dugg, noonu lañ daan duggee ci kër yi. Xale yi bañ na ko ba boo taxawee na Pape Tafa ngee di ñëw, amatul liggéey, amatul dara. Ñun ñëpp conseil bi, parce que ñun ñëpp ñoo bokk gox bi te danoo bëgg mu baax. Kon nag ñoo ngi sant Yàlla ba nga xam ne ni ko président waxee, ñeneen ñëpp waxee ko, doxalee nañ ko ba mu toll fii tey. Ci sant Yàlla bu baax.
Waaw, kon boog alhamdulilah, ginnaaw bu ñu santee suñu yaay, suñu bàjjenu gox ba tey, ndax mën nañu xam bàjjenu gox depuis kañ ngeen taxaw nekk ci liggéey bi?
Man depuis 2003 laa nekk relais. 2005 laa la wax lañ ma def bàjjenu gox. Waaw, ci ñi ñu njëkk formé ci lañ bokk ñun. Boobu temps Ablaye Wade mu ngi fi, Diop Fada moo doon ministre de la santé.
Moo ñu jox suñu diplôme ci nu mu tudd kiiwu Kër Massar, hôpitalu Kër Massar bi, district Kër Massar. Waaw, boobu ñun détaché guñ ñu, boobu ñu ngi Kër Massar, boobu laa nekkoon bàjjenu gox.
Den wax yaay te ku ne yaay nag wax famille. Naka taxawaay bi ak environnement bi?
Waaw, comme mooy loolu la wax rek, parce que ñun xale yee ñu ñor, xale yi rek ñoo ñu ñor ak seen yaay yi. Ma ne la avant ñuy juddu, balaa seen naissance lañ leen di toppatoo, ba ñu juddu ñu leen di toppatoo, ba ñu dugg école ñu leen di toppatoo. Macha Allah, ndax bàjjan mooy baay. Boo nee bàjjan rek mooy baay. Góor day xëy uti, ñun ñi di des ci kër gi nag, ñun ñoo war a saytu xale yi, du dëgg? Te ñu ngi leen di topp, incha Allah. Ku ci war a vacciner di nga vacciner, ku ci war a peser di nga peser, parce que dañuy am léeg-léeg comme hivernage bi nii, sibiru bi day bëri, dinañ leen di waxtaan ak ñoom pour ñuy tëdd ci sànke bu ñu nàndal yooyu yëpp, parce que kooku mooy ordonnance pure, kooku mooy vraie ordonnance, moustiquaire imprégné, kooku mooy ordonnance. Moom laay sant yëpp ñu ciy tëdd guddi yëpp, bis yëpp, at bi yëpp. Loolu daal laa leen di sant, waaw.
Waa léegi ndax sànq yi moom ndax doy nañu?
Waaw, macha Allah, ñun si dañ doon distribuer, mais ñun suñu gox kenn du ne manqué na, macha Allah. Niñ ko war a amee noonu lañ koy amee. Képp ku war a am loo war a am rek di nga ko am, macha Allah, waaw.
Bàjjan laa lay wax.
Waaw, bàjjan.
Man ndax bàjjan nga moom ba tey, mais dañuy waxtaan rek ci xale yi. Ndax dañoo toll ci guddi yoo xam ni xale yi toogatuñ seen kër di cëpp ñi ci mbedd mi, surtout nag ci guddi ñu toll nii. Nawet beeg Covid bi sax ba tey mënu ñàkk. Dañuy xool rek ni muy demee, ndax xale yi ba léegi nii ñu ngi góorgóorlu dem seen école, wala sax ñenn ñi ñu cëpp dematuñu école. Waaye ndax xale yi fi mu toll nii fexe ngeen ba yenn circulation yi dalu leen?
Waaw, loolu fexe nañ ko, ndax ba nga waxee bàjjan nga jeexal ba tey ñun suñu liggéey dafa gën a daar ak commune bi dafa gën a daar, ndax tey man su ma yeewoo maa ngi tourné ci koñ bi, maa ngi sensibiliser, maa ngi xool xale yi ñi war a jàngi, parce que ñi def CM2 ñu ngi jàngi. Maa ngi dugg kër gu ne Astou Ndiaye, eh yow diw mbaa jàngi nga ma, parce que man école laay jaayee, ñoom ñëpp xam naa leen. 10 heures bu jotee dañuy ñëw ba sama kër. Ñi nga xam ne tam jàngi ñu, damay wax seen yaay yi téye leen ci kër gi, ndax fii Yëmbal ASECNA dama lay jox benn wax tuuti rek, xam man njaago laa, léeg-léeg olof bi day tag. Sa bu ñu amee vaccination, man bu ñu may yóbboo côté Boune ñi dañuy am problème, ndax dañuy wax tant que bàjjen Pauline ñëwul kenn du vacciner sama doom. Xam nga li ma la wax. Xam Kon ah, xëy na ni ma nekkee ñoom la tam, xëy na ni ma nekkee xaritu xale yi.
la moo waral loolu?
Léeg-léeg am na benn xale fii, doomu caam, day jooy a jooy, mais su ma ñëwee day noppi, du dëgg, ñu vacciné ko, ma demaat. Mais toujours damay préférer sax buñ may détaché ñu indi ma fii, du pour dara, pour sama koñ rek, li ma ci def ah mu continuer, parce que ba tey am na ñoo xam ne dugg nañ école nekk ay CM2 yooyu, léeg-léeg ma tase ak ñoom ñu daw si bàjjen Pauline. Xam nga loolu dafa neex, sama fierté la, parce que dafa am benn naka la sax, dafa am loo nga xam ne affection bu nekk sama diggante ñoom, te ba tey dama koy doxal, di ko doxal, di ko doxal ba baa ma ñu may jàpp ci bant may dox. Loolu laa bëgg, li ma namm ci ñoom, ma toog bañ naan ma ba bàjjen Pauline kaay dugg ci oto bi, ma toog ba ñu am seeni lijaasa fuñ ba am na ñoo xam ne li leen desee université bariwul, ñu dugg université dem, ma leen di seen. Dafa am lu ma def ci ñoom, dañu am benn affection maa ñoom, dañu am complicité maa xale yi fi mu ne nii, ndax fuñ ma seen xàmme nañ ma. Kon loolu sama fierté la, ndax fayu Yàlla moo gën bu nit, te Yàlla ak may fay ci ñoom, macha Allah. Réccuma lu ma doon doonee communautaire, sama fierté la. Ba pare nag ma ci gërëm sama borom kër, ndax su ma naraan dem formation, su ma yéexee moom moo ma yee ni ma jugal dem, yow dina la dàq. Man ko nan ma dàq, damaa sonn. Mu jàppale ma ci, encouragé ma. Bien vrai dafa feebar, mais jàppale na ma ci li may def, et puis ma gëm li may def, bëgg ko ci sama xol. Waaw, communautaire.
Waaw, suñu papa yal na ko Yàlla saafaraal te it may ko wér ak wér, te it am na solo ci kàddu yi ñu tontu. Ñu ngi ko rafetlu trop, bàjjen, jërëjëf. Waaw, léegi nag bu ñu jógee ci loolu dañuy wax ci actualité, ndax dañuy ñëw suñu papa Bara Samb, ndax taxaw sànq waxoon nañu ci moom nekk lépp loo xam ne moom moo nekk ci dund gi, moom moo koy tenir en charge. Papa, ñu lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Papa, naka ite yi?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Ba yaa nga am jàmm bu baax? Alhamdulilah. Papa, ñu ngi laajte rek avant tout Bada Samb. Lan moo tax ñu wóolu ko, jox ko matuwaay lépp loo xam ne moom dund la ci quartier bi?
Waaw, dundu délégué bi da ko waxee noonu, mais presque lépp ci moom la. Waaw, ndax tey li mu def nii, boo waroon tey Ndakaaru bariwul fi, conseil de quartier bariwul. Waaw, bi ñu koy posé question, am na lu mu wax ci diggante ñi dëkk ci affaire religion, ñi dëkkandoo ci quartier bi. Am na par weeru koor, koor gi rek lañ ko deful. Am na ay conférence yu ñu doon def yoo xam ne dafa am ñu bëri ñu mu jaaxal, ndax dañ doon def conférence ñun ak chrétiens yi. Mais day jaaxal ñun, ndax boo ko waxee da koy jaaxal, mais dañ koy def ci wàllu dëkkandoo. Dëkkandoo, ñun ñoo bokk quartier bi ak ñoom. Bu ñu ñëwee, abbé bi day toog ni, imam bi toog nii, conférencier bi toog seen diggante, muy saas bële ñu wax ci wàllu dëkkandoo. Wax wàllu dund bi, dafay toog mu ne dund bi de, bi ñu ne dañuy bind kii kit yi, bi ñu ne dañ leen di bind, bi ñu ne njëkk ne dañuy bind ndimba kii bourse sociale bi. Dafa toog ak ñun mu ne ñu dañuy bind bourse sociale, ñu jox ñu set, mu ne léegi chrétiens yi nañ ñëw, ñu ñëw toogandoo. Bi départ pip mu ne leen wax leen kan, ñoom ñoo njëkkal tànn. Musulman tànn, ñu tànn sept, ñu am trois, ñu am quatre. Kii tapoli mi bi mu demee fële wax ko abbé bi, abbé bi dafa ko ne yéen seen quartier mooy ban. Loolu mu indi sabab ba bu ñuy def conférence bu ñu woowee abbé bi mu ñëw. Ñëw na fi ay yooni yoon. Bon, wàllu dund bi mu ne daal moom bëgg na au conseil bi ay yoon yoon, bëgg na ñëpp daal, kenn ku dëkk ci quartier bi rek bañ koo waat, ku ne nga ñam ci. Bi ñuy ñëwee waa conseil bi tamit gàcce ngaalama ñoom, muy ñu baax, ñu yaatu, ñu social. Bi ñu ñëwee ku ci nekk nga ne kii ñu bind, bu ñu may joxee ñaari saak dinaa jël benn saak indil ko conseil bi. Ñu dajale saak yooyu di ko dajale kër imam ba mu bari, ñu xool bindaat ñooñu ñu bind, ñu ne léegi nañ ko xaaj saak bi ñu boole ko kii ak kii, kii ak kii ak kii ba ñu bokk ko. Ba tey boo duggoon ci koñ bi kenn du la waatal ne ñamuma ceeb bi.
Waaw, loolu moom yal na ko Yàlla mottali. Segam góorgóorlu ngeen ba toll fii moom ak dund gi kenn manqué aussi, ñëpp a ci am. Loolu mën na wax ni kan ndam la dem ba jox ñu xam ne sa dëkk ñu ci quartier bi moom vraiment c'est un plus, ñu ngi koy rafetlu dëgg-dëgg. Waaw, léegi dañuy jóge fi nag wax ci ginnaaw nag bu ñu taxawee waxtaan suñu délégué ak ñenn ñi ci conseil bi. Ñu ngi lay nuyu yow papa, ñu ngi lay ziar, ba yaa ngi si jàmm.
Waaw, ñu ngi lay fay, ñu ngi lay ziar, ñu ngi ci jàmm, alhamdulilah. Man la Imam Saliou Fall, nekk fii ci quartier Médina ASECNA. Ñu ngi lay nuyu baax di la ziar.
Noonu ko sax rek, Yàlla nangu ziar. Dañuy laajte rek en tant que imam, kañ lañ la wóolu jox la jàkka ji nga dirige ko?
Waaw, jàkk ji nag bi ma ci nekkee yàgg na lool, waaye jàkk ji dafa am imaamu ratib. Imaamu ratib boobu dafa am imaam yu ciy tegee. Imaamu ratib mooy imaam bi nga xam ni moom la ñu jëkk nommé, nga xam ni julli farata yi tegaloo yi moom la ñu ni doxal ci kanam, yaa koy jiite. Waaye bi mu demee ba diis ci moom it te ñu bokk liggéey bi, ci la ma woo ma ne ci wetam, mu sédd ma ci, ma ko ciy jàppale ak beneen imaam bu fi nekk bu ñuy wax imaam Sall. Imaam Youssou Mbaye nag mooy imaamu ratib bi. Waaw, ñu topp ci ginnaawam.
Waaw papa, ñun daal léegi mën nañu xam jàkka ji kañ lañ ko fi taxawal?
Waaw, jàkk ji de moom biñ ko fi taxawal, man booba mën naa wax ni dëkk seeguma woon ci quartier bi, mais bi ma ñëwee ba ci quartier bi daal, année yi ma ñëwee moom fi laa fekk jàkk ji, mais avant mu fiy ñëw moom boobu fekk na fi jàkk ji. Waaw, te yàgg naa fi, xam naa ëppal naa fi 30 ans di dem moom.
Waaw, comme boog mën nañu wax ni que fi nga fekk jàkka ji muy daw, ndax jàkka ji, ndax koñ bi sax laay wax, seetlu na fi ay jaamukatu Yàlla dëgg, surtout naa ci ndaw yi?
Waaw, koñ bi seetlu nañ fi ay jaamukatu Yàlla, am na fi ay ndaw yoo xam ne jàmbaar lañu seen wàllu diine. Heure bu heure julli jotee, bu fekkee nekkuñu ci liggéey bi, danañ ñëw julli si. Waaye xam nga liggéey day farata. Te Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy dafa wax wax bu am solo ci wàllu ndaw ñi. Mu ne gis nga ndaw loo xam ni foo ko fekk ma nga ca jàkk ja di yëngal kurus di tocc tocc, day tardeel réew. Ndax Yàlla ju ëpp dafay tardeel réew. Nee na mi ngi mel na engrais. Engrais dafa baax ci tool, waaye engrais li muy baax baax su ëppee day yàq tool. Moo tax ndaw bu farata jotee na ko doxi, mooy na dem liggéeyi, su julli jotee na ñëw julli si. Mais ndaw ñi fi ne nag heure liggéey dañuy liggéeyi, su leen fi fekkee waxtu julli juróom yi dañuy ñëw julli si incha allah.
Waaw, ci julli gi ba tey, ndax Ku ne diine ni jikko, te it nag ci jikko yi mën nañu wax nag boo xam ne am na ñu baax, am na ñu safaanoo. Te ku ne nag diine ne mbaax, ndax dañuy naan mbaax moom li ci ëpp solo mooy nga sax ci moo am moo gën. Waaye léegi nag loolu ndax mi ngi fi dund, loolu mën na wax ni nga ko saxoo def ci quartier bi.
Waaw, laaj bi nga laaj day laaj bu am solo la, ndax ku bëgg a defar réew da ngay fexe ba defar nit. Nit nag soo ko bëggee defar, jikkoom rek ngay defar. Boo xasee ba defar jikko, defar nga nit. Soo defaree nit, defar nga pénc mi, te su pénc mi baaxee, réew mi baax. Muy lu am solo loo xam ni jikko nag nekk ñaar: jikko bu rafet ak jikko bu ñaaw. Su ko defee, jàngalekat boo gis nag dafa war a nekk nit koo xam dafay defar jikko ndaw ñi pour ëllëg. Ndax bu fekkee tey mën nga xool, boo doon à peu près tey population bi niñ toll, boo doon seet 70% yi tey jii mën nañu wax ni ay ndaw lañu, 30% yi nekk ay mag. Te 70% yooyu ñi ngi war a roote ay jikko ci mag ñooñu fi nekk di 30%. Kon dañu war a fekk mag ñooñu yor jikko yu baax. Su mag ñooñu yorulee jikko yu baax te ndaw ñi war a roote ci ñoom, ëllëg bu ñu mujjee réew mi rek mën naa sooxe. Moo tax jàngalekat yépp tey ji seen yitte mooy fexe ba yar ndaw ñi, fexe ba li nu yonent bi jàngaloon ni innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, man dañ ma yónni ci yéen pour jikko yu ñaaw yi fi nekkoon ma ñëw dindi ko, roof ci yéen jikko yu baax. Te ñun nag mission yonent bi la ñuy doxal. Sunu yitte guddi ak bëccëg mooy fexe ba ndaw ñi kenn ku ne jikko bu rafet nekk ci yow ngir nga mën a jagal penc mi.
Toog nañ ci jamono yoo xam ne dañoo taxawal ne lieu de culte yi, jàkk yi ak église yi, jumaa yi yëpp di leen tëj. Ndax dajaloo gi dafa doon ba ëpp loxo, ba ñu seetlu ni que dajaloo gi muy àndee mooy tax nit ñi di gën di am positivité bi. Loolu ba mu amee, noonu ko dundee?
Waaw, niñ ko dundee mooy li nga xam ni rek moom la ñu ci diine sant, ndax diine daf nu jàngal ni al wiqaayatu xayrun min al ilaaji. Mu ni nga fegu ci feebar ba mu bañ la dal moo gën mu dal la nga dem di faju ji. Mu am ci loo xam ni nag xëy na du mbiru diine, mais diine am na ci gis-gis, muy mbas miy ñëw. Autorité sanitaire yi ñoo ci ëpp xam-xam wàllu diine. Ministre de la santé bi mu génnee arrêté bi pour ñu war a jël mesure barrière yi, diine dafa ñëw fekk si ko ci loolu, xam ni d'abord balaa dara mën a am nit ki day wér. Su nga nit su wérulee du mën a liggéey, nit su wérulee du mën a jaamu boroomam. Te diine dafa ñu sant ñu fegu ba mën a wér pour ñu mën a jaamu suñu boroom. Ci la ñu ànd ak moom ci loolu nag, jël matukaay yi mu wax yépp. Comme ni mu ko waxee ci wàllu raxasu, te loolu fekkoon na diine sant nu ko, fu nu toll du nuy set, anisaafatu minal iman, set dafa bokk ci li nga xamante ni si moom mooy ngëm Yàlla. Beneen bi ci des, bu fekkee ci soroyo bi la, yooyu yëpp doon nañ ko dund ci jàkk yi, julli à distance doon na am ci biir jàkk yi, bañ a joxe loxo, comme foofu la feebar bi jaar di wàlle. Ndax feebar bi kum jàpp, duñ ñu yóbbu leen ko ci imam, duñ ñu yóbbu leen ko ci ustaas. Corona kum jàpp rek, ministère les ministres waa santé. Comme ñoom la ci Yàlla may nag, su ñu nee lii moo ñuy musal ci feebar bi, ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu diine dañuy ñëw ànd ak ñoom ci loolu, ndax ñun ñëpp wér la ñu bëgg. Noonu la ñu ànd ak ñoom dund ko ba fii ñu toll nii. Te bi nga xam ne feebar bi dugg na Sénégal, bi ñuy communiquer ci wàllu feebar bi, man ne woon naa sax communication bi baaxul, ndax bu ñu nee mbas la mu dugg ci réew mi, épidémie bu wàcc, ñu ni dem na ba romb na épidémie, mais pandémie la nga xam ni matale na àdduna bi yépp, ñu ni dañuy xeex ak moom, xeex ak corona. Ma ni loolu de njuumte la, ndax virus la boo xam ne ñoom nee nañu gisuñ ko ba pare ñu ne dañuy xeex ak moom. Kon virus bi soldaar la bu Yàlla yebal. Soldaar bu Yàlla yebal nag doo xeex ak moom. Soo bëggee xeex ak moom, li nga am ci alal, sa doole day jeex te doo gañe combat bi. Ndax suñ borom nee na bu combat bi xasee ba am, wa inna jundana lahumul xaalibun. Yàlla ne xeex bi lu mu yàgg yàgg yàgg, sama soldaar bi di virus mooy jël ndam li. Kon soo bëggee virus bi jóge fi, bul ni dañuy xeex corona, danga naan damay dem ci ki ko yebal, ma làqu ci moom, ñaan ko mu jëlee ko fi. Cheikh Al Hadj Malick ci jamono lu mel noonu mosoon na am, Mbas mu mel nii mosoon na am, mais lam jàngale woon la yonent bi jàngale woon ni na ngeen di def sarax tey ñaan moo ko fiy jëlee. Ba léegi corona mi, takk masque du ko fi jële, raxasu du ko fi jële, dawante du ko fi jële, làqu ci ki ko yebal ak ñaan moo ko fiy jële. Loolu rek moo ko fi mën a jële, leneen mënu ko fi jële lu dul loolu. Ndax doole Yàlla la, te Yàlla ne sama soldaar mooy jël ndam li. Moo tax dama wax ne communication ñi ngi xeex ak corona moom jëmul kër. Imaamu Shafii, maa ngi guddal de, imaamu Shafii dafay jàngale benn taalibeem Malik ni ko: waaw, boo doon ñëw sama kër fekk xaj ci buntu kër gi, nooy def? Xaj bi mbaw la. Mun damay jël xeer ma sànni xaj bi. Mu ni waaw, bu la xaj bi songaatee nag? Mu ni ma jëlaat xeer sànni ko. Mu ni su la bàyyiwul nag? Mu ni ma sànniwaat ko. Mu ni ko loolu du solution. Mu ni ko soo ñëwee ci kër, xaj bi song la, da ngay làqu ci borom xaj bi, xaj bi bàyyi la. Bi ñu virus bi songee, dañ naan ko yalax dem ci ki ko yebal muy Yàlla, ñaan ko mu jëlee ko fi, nu ne si jàmm. Loolu rek la.
Waaw, ndax soldaaru Yàlla moom mënee su koo daan. Waaw, comme ni ñuy wax rek, mbiru Yàlla moom mënee su koo daan. Dañoo toll ci guddi yoo xam ne aussi dañoo dem ba état bi ne nañu ibbi jàkka yi ak jumaa yi ak it église yi, ba yenn kilifa yi ne nañu taxaw tëj église yi ak yenn jumaa yi aussi ak yenn zawiya yi. Après ñee taxaw nag ne léegi nañu julli par distance, distanciation 1 mètre. Loolu noo ko jàngatee?
Waaw, ni ma ko jàngatee, am na ci njàngat yu bëri. Julli à distance amul ci lislaam. Dañ bëgg mbagg ak mbagg, tànk ak tànk, ñu jege yoo. Bu fekkee soro yoo nañu, seytaane mooy ñëw dugg ci diggante bi. Te seytaane, comme ñun ñaar ni ñuy wàllantee feebar bi, bu fi jógee, bu duggee ci diggante bi, mën na ko jëlee ci man mu jox la ko. Yonent bi nee na seytaane fu mu dugg dana yàq. Kon à distance bu amee rek, wàcc nañu yoon. Seytaane dana fa dugg su fa nit duggulee. Te mën nañu julli à distance sax jaru ko. Xam nga lu tax? Ñi ngi jege yoo ci njaga njaay yi, jege yoo ci marché yi, mbagg ak mbagg, te julli yàggul. Kon mën nañu jege yoo ci julli. Te Sidina Aliyun mi nga xam ne yonent bi nee na ana madinatul ilmi wa aliyun baabuha, man Moustapha may dëkku xam-xam, mais su amee porte bu nit war a jaar pour mën caa dugg, Aliyun la. Aliyun nee na mbas balaa kenn du ko wàllantee ci néegu Yàlla, mënta nekk, c'est impossible. Beneen bi, lu tax biñ nee nañ tëji jàkka yi, Sëriñ Babacar Sy Mansour nii moom du tijji? Moom bi muy tëj, état bi waxagul. Ziar général la jëkk a arrêté, te booba état bi waxul nañ tëj jàkk, nañ tëj jumaa. Te li taxoon ñu tëj jàkk yi, tëj jumaa yi, tey la kaa yi gën a yokk. Kaa yi ñuy am ci corona tey la gën a yokk. Kon nag bu ko neexee ni du ma tijji, damay xaar ba mu wàññeeku, ndax la fi newoon ba ñu tëj ko jógu fi. Ki ni damay tijji yi tamit, gis-gisam mooy damay tijji rek. Ki ni damay tëj, gis-gisam mooy damay daw feebar bi ba ci kanam rek, damay fegu. Loolu rek la, mais dara newu ci.
Kon ci say kàddu da ngaa ne dañoo taxaw ibbi jàkkee jumaa yi, te bu ñu dee xool au fond, jàkkee jumaa yi duñ joxe benn jàngoro, duñu joxe benn mbas. Daal léegi kon gënul woon ñu taxawaat nekk ci ni mu waree par rapport à avant, comme ni nga ko doon defee bu njëkk? Ñu taxaw di taxawal sàppe yi mbagg mbagg, tànk tànk.
Waaw, loolu bi ko président junj na ko, mais dafa mel ni nit ñi dañu déggul waxam. Président dafa wax ca njëlbéen ni gan bu la ganesee nanguwul dem, da ngay seet noo dundee ak moom. Ñu continuer waat suñuy activité te dund ak corona. Kon ñun ñoo war a continuer dund ak moom ci jàkka yi, dund ak moom ci marché yi. Suñu mënee di dund ak moom ci marché bi di jegeyoo, dund ak moom ci oto yi, dund ak moom ci banque yi, kon war nañ mën a dund ak moom ci biir jumaa ji. Sunu jumaa ji amatu fi, dañuy julli mbagg ak mbagg. Noonu la war a mel fépp. Waaw, loolu rek la.
Waaw papa, jërëjëf imam, kàddu yi rafet na, ñu ngi koy rafetlu lool ci tur Tivaouane TV Argentine. Léegi nag dañuy wax, mën nañu wax ne que conseil de quartier la ñuy wax ak i délégué bi, te it nag sëgam es na ba fii, dañuy jéem a taxaw rek xool ci quartier bi ak conseiller yi ni muy demee. Dañuy waxtaan léegi ak suñu secrétaire général, porte parole conseil de quartier bi, Alaaji Gora Dieng, ñu ngi lay nuyu.
Leen di fay, di rafetlu seen ñëw fii, di leen ñaanal Yàlla, di leen dalal.
Papa, na nga naka conseil de quartier bi?
Waaw, conseil de quartier, comme d'habitude ni ko jot a wax léegi, damay delluwaat ginnaaw rek en tant que porte-parole, am yu ma fàttali ci quartier bi nu mu tuddee. Délégué Moustapha na wax ko léegi, ci quartier bi mu sosoo en 1974 ba léegi ñu koy wéyal. Waaye ma lay wax ni dafa am lu jafe ci quartier bi, loo xam ni xëy na du ma ne amusul am, Waaye dégg-déggam day jafe, ndax suñu ancien délégué de quartier ma nga ne lu jafe la ci quartier. Quartier bi nag dund na loolu, ndax dem ba yore quartier, mu jóg ni dama dem ba mënutuma, na ngeen seet seen biir ku ngeen fal mu wuutuma. Def naa loolu jafe la ci quartier. Te it ki ko def mi ngi dund, Yàlla na Yàlla gën a yokk fanam, muy góor gi Jibi Mbuub. Et bi mu waxee loolu, koñ bi ñépp seen xel dafa wëlbatiku rek dem ci Moustapha Ndaw, parce que comme d'habitude ni ñu ko waxee, yàgg nañu ànd di wóolante te jëlaguñu quartier bi. Quartier bi mosul jóg suñu, ndax suñu kilifaa ko yoroon. Mais Yàlla def ci benn fasaa boo xam ne ci quartier bi, muy wax noo ko léegi, ku ñuy wax góor gi Mbay Fay moo ko njëkkoon a jël. Ku ne xam ne réew mbay moo ko yore. Yàlla boole ñu góor gi mu tudd Mbay Fay, bayal ñu quartier bi ba mu set. Te boo bayee sa tool ba mu set, lan nga ciy def? Da nga koy ji. Yàlla boole ñëw góor gi Jibu Mbuub, ñu war a ji, moom mu ñëw ji. Boo jiyee ba mu sax, li ngay soxla mooy ndaw lu ñëw dindi ko. Ñu am xale bu ndaw muy Moustapha Ndaw, sant Ndaw, ñëw fas yéene góob lu baax li fi mag ñi defoon. Bi mu ko góobee, téyewu ko biir këram, da ko wesaare ci quartier bi. Dégg-dégg la laaj, ndax mag ñi dañoo liggéey liggéey bu rafet, taawu ko, teg ko, woo ndaw ni ñëwal jël ko, mu jël ko. Te am na ndaw ñoo xam ne boo leen joxee dañ koy aakimoo seen biir kër. Moom mu jël ko, teg ko ci pénc mi, wesaare ko, ñëpp jël ko. Bi wesaare bi mooy dafa njaboote, li olof naan ku boot bukki xaj baw la. Moom dafa njaboote quartier bi ci race yëpp, ndax ku ne xam ne Médina Asecna façon làkkat bu ne mi ngi fi, xaasonke yeeg, jànxaye yeeg, njaagoog, waalo waalo, tukulóor ak pël Fuuta ak séeréer, ñëpp ngi fi. Te ñu naqadee boot lañu. Boo boolee waas yu mel noonu tey ndaw boot leen mu jàll rek, ña nga boot Yàlla moo leen tàggalal boppam. Dañuy sant Yàlla ba ñu Yàlla boolee moom, waaye Yàlla boole ñoo ay dëkkandoo yoo xam ne it ñu neex a nekkal lañu. Wax na ko léegi, Médina Asecna nekk na quartier boo xam ne moo ëpp ci Yëmbal, ndax Yëmbal 85 quartier la, mais Médina Asecna moo ci ëpp. Wax na ko léegi ni dafa dem ba dugg ci Géejawaay, mais li tax mu dugg ci Géejawaay mooy problème politique la, ndax da nga daan dëkk fee di wote ji Géejawaay, nga toxu ñëw biir Yëmbal dëkk fi di ko ni di wotee foofu, ñu utiliser ci politique, nga mën a féetali sa bopp. Mais pour ci wàllu plan de masse bi nga xam ne quartier bi am na ko, kooku mënuñu koo jël, tur rek lañ jël. Mais tey ci bassin bi ñu nekk, boo ko waxee naan Nimzaat, ñëwuñu faa def dara te commune bi defu ko. Commune bi rek moo la mën a may nga def fa juma wala nga def fa leneen. Bu ko commune d'accord doo ko am.
Léegi kon daa nekkul solution ngeen taxaw wax waa commune bi?
Ah, nga ni?
Daa nekkul pexe ngeen taxaw wax waa commune bi?
Waaw, xam nga pexe boobu wax ak waa commune bi mooy wax naa Nimzaat déjà ñi ngi koy joxe, parce que booy see ñi ñu fa jële woon yóbbu leen Jaxaay, maire bi mi ngi jóg commencé di ko joxe. Parce que dégg nga amoon coow loo xam ne amoon na marché bu bees, parce que buñ la attee marché bu bees rek, presque attewaale bi ñëw na ba fii. Parce que bu demee ba Caaroy Jidda kaw moom marché bu bees, kon war nga xam ni kon bon war sa xel moo lay war a may ni fii ci Pikine la bokk. Comme que ci Pikine la bokk, bon xëy na ci diggante maire yi ñoo bokk parti wala ak yeneen ñu mu demee moo tax xëccoo du ci mën a am. Mais bu nee ba ci kanam xëy na loolu daañ ko mës a génnee. Loolu nag suñu quartier bi, comme ni ma ko waxee ci njëlbeen li, délégué bi da cay dox rôle bu am solo, parce que dem nañu ba ci quartier bi am beneen chef de quartier bi ci nekk, mais ci ko social ak bañ a am coow moo tax ñu fob ñooñu ànd ak ñoom ci liggéey bi. Parce que liggéey rek moo ñu tax a jóg. Comme que liggéey moo tax bu amee ko sës yow ne dama lay jàppale ci liggéey bi, même bu dee def féete fële, liggéey la rek, da nga koy bàyyi mu liggéey ndax réew mi jëm kanam. Loolu moo tax ñu dugg ci loolu di régler quartier bi ci loolu. Quartier bi tamit dañoo def boobu bu amee ko wàññeeku, muy musulman bi muy chrétien bi, bu ci amee ku ci wàññeeku dootoo xàmmee jullit bi, dootoo xàmmee chrétien bi, ñëpp ñooy taxaw takku boole li ñu am joxe ko. Te pourtant bu dee ci wàllu diine, yonent bi waxoon na ko bi Jaafar génne àdduna, dafa ne woon ku nekk na nga togg sa kër indi. Léegi nag mënutoo togg kër indi, parce que mën naa am sombi ke am laaxu bisaab, mën naa am gan yu ko du lekk. Léegi ñun nañu génne ku nekk sa poos, mu remplacer la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon. Ñu koy def ci quartier bi, njaago bi di ko def, musulman bi di ko def, muy lu rafet loo xam ni bu jotee quartier bi ñoo tàggat seen bopp ci loolu. Da ngay gis koo daj rek mu fittasu la, nga ñëw mu yëkkati jox la, du xaar sax nga laaj ko. Loolu li ñu ko may mooy tàggat suñu bopp, wàccee suñu bopp. Waaw, ba ci problème ndimbal bi nga doon wax léegi, comme que rôle boobu dama nekk polyvalent ci ndimbal bi ngay wax léegi, moom délégué dara duggul këram, amul saaku ceeb bu dugg këram. Te it seen kër moom am na ñetti soxna, Am na ñetti frère yoo xam ku nekk sa soxnaa ngi ci kër gi, te amul kenn koo xam ni bind nañ la. Te pourtant gis na ci ay délégué quartier yoo xam ni dañuy bind seen rak, bind seen nijaay, bind seen ñaari jabar, parce que gis nañu ko yóbbu magasin ñu duy ko ceeb bu mu fees dell ci li ma ki joxe. Mais moom délégué amul lenn lu dugg ci këram. Xam nga la moo dugg ci këram? Man maa jël oustaz nga ne dem forcé jël ñaari macaroni yóbbu ko këram. Yóbbu ko sax, dama ko jox jabaram ne ko jël leen ko, parce que da ko bañ. Kon ñu xam ne moom bañ na loola, waaye dafa joxe ba jéggi quartier bi, duggaat ci yeneen quartier, parce que tey ñi ci am ay 25 kilos, 35 yooyu mooy étranger yi, suñu mbokk Pël Fuuta yi, ñi nga xam ne am ñu carte d'identité nationale, yooyu la ñu jox presque ay 30 kilos, 35 kilos. Mais ñeneen ñi nga xam ne sax sénégalais lañu te yoru ñu ménage, dañuy yëkki saako ceeb jox leen. Loolu lan moo ñu ko may? Mooy ñoo xam ne dañoo volontaire bokk ci conseil bi. Ku ci mel ni Moussa Sy, directeur d'école bi, dégg naa njëkk lancé damay joxe saako ceeb, ci la bokk, ak El Hadj Bada Samba, Pauline Mendy mi, ñoom ñëpp ñu jël seen responsabilité. Bu ñu ma joxee sama wàll ci ndimbal, damay indi saako ceeb joxe ko. Mais xoola boobu gore, parce que nga yëkkati ñaari saako ceeb, nga yëkkati benn ni dama koy jox sama mbokk yi. Mais amul benn quartier bu ko def, amul benn quartier bu ko def ci Sénégal. Kooku moom mën naa koo waat, amul. Parce que quartier bi rek moo ko def. Li tax quartier bi di ko def mooy àndandoo, parce que nag suñu jikko mooy juboo, yaru, yeewu, yeete. Xam nga ku neex a jàngal borom jaal moo neex a jàngal yuut. Kee dafa jaal bu yàgg avant lii di am, moo tax yuutam day gaaw wadd. Yuut gi nag yuutu jàmm rek la, parce que nag li ñu liggéey moom sànq lañ, kenn du ko xeebal saqatam, parce que mooy metti dënnam. Lu mu def lu nekk ak conseil bi, loolu mooy li nga xam ni bu ñu ko waxoon rek suñu dënn day metti. Loolu daal def nañ ko ci quartier bi, te it di leen gërëm yéen ñi it, parce que lu mel nii la ñu bëgg, lu mel nii la ñu bëgg nga ñëw di ko def. Di sant nag mag ñi nga xam ne ñooñu tette, muy ci wàllu chrétien, muy ci wàllu musulman bi, parce que dafa am mag moo xam dama daan nekk moom Grand Dakar, kilifa la ci man, mag la ci man, muy góor gi Momar Thiaw. Dama naa jële ci moom ay waxtaan yu bari yoo xam ne ëllëg fu ma dem mën naa ko yóbbu, ëllëg fu ma dem mën naa dund ci loolu, muy bàyyi Babacar Thiaw mi nga xam ne mooy député bi su ñàkk. Kon yooyu ma am moom la fi ñu fi nekk ñëpp am, moo tax quartier bi jàll. Te nag muy délégué boo xam ne du def mukk te toogal ak conseil bi. Këram drapeau bi rek moo fi taxaw, mais mosuñu fa réunion, musul am. Toog ci këram réunion fa musul am. Bu ñuy réunion kër Ousmane Dieye mais la ñuy réunion ji, day joxe lépp ñàkk cër. Te moom la ñu fal maire, moom la xam conseil bi, moom moo ko wax pour ñu def ko ci koñ bi. Bu ko neexoon day mel ni yeneen délégué rek toog lu ñëw mu uuf ko, mais moom leget la bu nekk ci digg bi. Ñun dañ koy buuxante ba mu toj, moo gën nga xëccal ko sa bopp mu toj. Toujours dañ koy buuxante ba mu toj, lu dikk rek ñun dañ koy buuxante ba mu toj, ku nekk gis ci boppam. Loolu daal am na ci quartier bi.
Ok papa, jërëjëf. Mbokk yi, ñu ngi taxaw jàkkaarloog kii di Mamadou Sy mi nga xam ne enseignant la, nekk secrétaire général ci benn école. Mamadou, ñu lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di fay di présenté wu. Maa ngi tudd Mamadou Sy, di secrétaire général comité de ciblage bu Médina Asecna, en qualité d'enseignant directeur d'école servant à Thiès département, à l'école élémentaire de Dara. Wasalaam.
Mamadou, avant tout ñu ngi taxaw di waxtaan aussi ci enseignement bi par rapport ak xale yi nga xam ne dañ nekk ci classe d'examen instant bi, ndax am ngeen chance par rapport ak rentrée bi ba ñu njëkkee taxaw defal taxawal le 2 juillet, le 2 juin dernier, mu mujjee avorté, ñu taxawaat fin juin bi noonu pour que ñu mën a taxaw dellu seen école, ndax taxaw ngeen jël seen disposition ci nu mu waree?
Waaw, balaa maa ñëw si mbiru éducation bi, damay njëkk ñëw ci quartier bi ñu dëkk, muy Médina Asecna. Quartier bi ñu am fi jikko ju xam ni mooy liñ xale yi di wax alternance générationnelle. Bu fekkee ni dañuy naan ay jotaayu mag rek neexul, jotaayu xale rek aussi doyuñu, foog jotaay boo xam day am nag mag ñi xale yi. Loolu lañ fi ñoom délégué de quartier Moustapha Ndaw loolu la fekk te moom la fi soxal. Moo waral ñun aussi ñu jël ñu dugal ñu ci comité de ciblage bi, ba nga xam ne dañ mën a jàng pour que ëllëg bu demee ba quartier bi war a teguwaat suñuy loxo, ñu mun ci teg, ñu mun ci fekk nàmpatal nañu ba ñu mun ci def loolu. Moo tax dañu leen di jaajëfal, ndax ñoom it loolu lañu fi fekk, ndax seen mag ñi dañ leen jëloon, mooy góor gi Baye Mbaye Kebe, Góor gi Jiba Mbuub, comme ni ñu ko fa waxee, dugal leen ci di leen tette ba tey ji lépp àggaat seen loxo. Li jëm ci mbirum comité Covid 19 bi nga xam ni moo amoon wax kii Médina Asecna, la ma ci mën a tënk mooy bu njëkk moom délégué bañ ko joxee kayit bi, ni ko préfet waxee, ciblé 12 personnes, moom il a ciblé 30 personnes. Comité ciblage, toutes les compétences a ngi ci. Yàlla def tamit ñu amoon benn suñu mun nañ ne suñu maxime, ñu ne kër gu nekk ndimbal bi dina fa dugg. Car macha Allah, ñu liggéey ci taxaw ci ba nga xam ne kër gu nekk ñu liggéey ci taxaw ci ba nga xam ne tey jii ngay patron, fonctionnaire wala ngay néew du doole, ndimbal bi yegg si na sa kii te am te dugg nañ ci bisimilahi rahmaani rahim ba ñëpp ku ci nekk jot ci loolu. Loolu dañ cee sàcc bañ ci génnee ci lu jëm ci loolu. Dafa nekk quartier goo xam ne solidarité dafa yàgg am, moo tax suivi bi dañoo continuer cibler aussi toutes les compétences yu am ci quartier bi, jël leen de mettre leen ci benn comité scientifique. Délégué Moustapha Ndaw bu Yëmbal Asecna wax na ko fi. Ñu ciblé les étudiants yi nga xam ne dañ leen reconfié woon, ñoo jógee université Saint-Louis, jël université étudiants yi jóge woon université Dakar, jël ay psychologue, maa ngi sama xel dem ci psychologue yi fi nekkoon, jël ay informaticiens, sama xel dem ci fi ñu nekk, délégué waxoon na ko fi ñuy defee interview bi noonu, daal dajale toutes les compétences, toutes les fils de Yëmbal Asecna, ne leen nag léegi ñoo bëgg ñu jublu, ñu jël beneen jubluwaay, mooy def benn sensibilisation ba pare dem nag def recensement ba nga xam ne tey au niveau du quartier, dans tous les ménages, xam nañu ñaata kan moom concession bi ak kan moo fa dëkk, xam nañu ñaata ménage la ñu yor ak ñan ñoo jiite ménage bi. Xam nañu en matière de santé, santé de reproduction, ñuy jaajëfal suñu bàjjenu gox yi, kan moo ci ku ci nekk war dañ la def si document bi, ñu ngi koy préparer pour mu pare. Li jëm ci mbiru diine gi, que ce soit les chrétiens ou les musulmans, dem nañ ba xam ku ci nekk sa obédience religieuse, ba ñu mën a canaliser aussi xam suñu religion naka lañ ko. En matière d'éducation, dem nañ ba xam dans les familles ñan yan famille ñoo am extrait, ñan ñoo amul extrait, ñan ñooy jàng, ñan ñoo dul jàng. Dem nañ sax ba dugg ci nga xam ni fan la ñuy jëlee ñoom seen am-am. Donc loolu yëpp dañ koy tënk def ko document. Actuellement mu ngi ci en phase de construction. Bu terminé day nekk un document boo xam ne dañ mën a am un programme élargi, defar ay un projet de grande envergure pour que Médina Asecna mën a nekk quartier cible, quartier modèle, pour que lépp def. Parce que ñun mbas mi dañuy jëm ni bu ko nit ñi di kii, ñun dañ naan, parce que ça nous a permis de confiner nos enfants dès le début, ba nga xam ne tey jii nii ragal nii élève doon ragalee jàngalekat, noonu la population bi ragalee comité de ciblage, en l'occurrence le président, le chef de quartier Moustapha Ndaw, tonton Bada imam. Ku ci romb ay bàjjenu gox yi ngeen fi gis, ku ci romb rek ñu yaakaar vous avez cravache nga yor pour ñu ne eh daw leen, masque, masque, masque. Loolu mooy li nga xam mun naa ko tënk. Su ma ñëwee ci wetu éducation, effectivement reprendre nañu njàngale bi. May leeral ni tamit même au niveau de Wakhinane Nimzatt, Wakhinane Nimzatt aussi di nga dégg dafa mën a Wakhinane Nimzatt di wax Yëmbal Asecna. Délégué wax na ko sànq, parce que politique moo ñu séparé rek, mais lépp benn la. Moo tax ci biir éducation li ñuy jàpp mooy protocole sanitaire bi ñu ngi koy respecté, c'est-à-dire le maire Daouda Ndiaye, toutes les écoles privées ici Yëmbal Asecna, Yëmbal Asecna, toutes les écoles publiques, dafa jël dotation personnelle en gel, en masque, en thermoflash, en appui scolaire, craie, boîte de craie, même on jox ko le délégué ne dugal leen ko dans les écoles. Et délégué aussi, comme ni ma ko tàmbal defee, ñi ma fi jiitu wax nañ ko, mu woowaat comité ciblage, ànd ak ñoom dem dugaat ci kal école yi, def distribution boobu. Loolu am na ci. Donc respect protocole sanitaire bi, enseignement yi ñu ngi déroulé. Je pense que même à partir de semaine prochaine la ñuy commencer les épreuves physiques. Donc pour dire que globalement l'école marche, même si période Covid lañ nekk, donc l'école marche avec, comme ni ko oustaz Saliou di waxee, jamonoy mbas mi moom kenn du ko fàtte, mais école tamit mu ngi dox. Te yaakaar nañu ni fii ak mois de septembre, ni ko ministre bi bëggee, dinañ ko doxal, parce que ñun aussi ay fonctionnaires lañ. Donc bu ñu amee ay orientations, on ne fait qu'appliquer ces orientations dans l'esprit de la lettre, mais aussi dans l'esprit et la lettre de la loi. Merci quoi.
Élèves yi, ndax nga bëgg a taxaw bëgg a jàngale ci 3 mois, nga bëgg nga toog 4 mois, presque 4 mois boo xoolee entre mars ak juin, c'est bientôt 4 mois, nga bëgg a taxaw bëgg si jàngale ci 3 mois, ndax loolu nekk inquiétude?
Waaw, da ngay jël ay paramètres, deux paramètres. La première paramètre bi ngay jël mooy bu am bu ñuy def année scolaire, les maîtres du CM2, les classes d'examen troisième, terminale du ñu grève.
Et en tant que spécialiste aussi de l'éducation, au 31 mars, la plupart des programmes sont déjà exécutés. Et puis ministre bi, quand il est venu avec les autorités académiques, que ce soit les inspecteurs, dañoo gis programme bi ñu waroon jox, ñu daal di ci wàññi. Beneen cas bi mooy aussi actuellement le Sénégal ne parle pas de connaissance, il parle dans un domaine de compétences avec des paliers. Et nous pensons que le palier du première étape CM1 et le moom la ñuy reprendre au CM2, consolider ko, fin de palier la ñuy wax pour mën a accéder quelque chose. Te jàpp nañu ni jumtuwaay yi ñu joxoon ñun pour ñu natt xale du CI au CM2, aujourd'hui on a un minimum soit-il pour permettre quand même d'évaluer l'enfant par rapport à la compétence, pour aussi en plus tard continuer liggéey bi. Donc noonu lañ ko mën a waxee. Je m'excuse quand même de faire le ping-pong entre la langue wolof et le français. Merci quoi.
Waaw, man nag je comprends de. Man benn instant xam naa ni que enseignant moom ba waxam moom français mun cee ñàkk là moom, c'est normal. Mais est-ce que am nga yaakaar ni que d'ici septembre ak résultat yi, est-ce que am nga yaakaar ni dina positif?
Waaw, dafa mel ni wax naa ko léegi, parce que de un aussi, boo xoolee dans les classes, exemple, je prends l'exemple de mon école où j'avais 40 élèves du CM2, ñu découper ko en deux classes, permettre à tous les enseignants aussi d'intervenir avec beaucoup de facettes, tout en respectant maintenant le programme établi. Donc l'enfant a beaucoup plus de possibilités maintenant d'être très proche de l'enseignant. Et sur ce, avec la répétition et les exercices à faire, l'enfant aura des instruments entre ses mains qui lui permettront d'aller à l'examen. Et que ñun aussi dañuy jàpp ni éducation dafa changer vocation. Bu njëkk ba mooy ñoom délégué bi ñuy jàng ak ñoom imam boobu, connaissance lañ doon wax. Mais fii léegi dafa am ay jumtuwaay yi ñuy teg sa loxo rek natt la pour que boo àggee ci langam ñu jàpp ni yow li ñu la war a sañ am nañ ko. Donc cette vocation aussi fait que je pense que examen dina jàll ci yoon, te xale yi tamit dañ leen di ñaanal, te parce que ñu da ci dëkk ñaan la, ñu ñaan ci Yàlla defal leen jàmm ba ñu mën a réussir, parce que mooy suñu fierté aussi, voir l'enfant réussir.
Bon, monsieur Sy, merci beaucoup. Ñuy kontaan di am mbégte bu mag ci tontu yi ñu la ñu jox. Léegi nag dañuy jéem a jox.
Ñu ngi profité aussi di remercier waa Tivaouane TV Argentine pour opportunité bi ngeen ñu may tey jii ñu mën a exposer suñu quartier, di wax ni fierté la ñun aussi, par ma voix toutes les jeunes yi fi nekk, di remercier aussi mag ñi, ndax tamit nga toog ba mag ñi ñëw ne la ñëwal bokk ci bokk dugal sa loxo ci ndox mi ci cin bi, ñu fas yéene aussi.
Développement. Papa, ñu lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi lay fay, di leen nuyu, di nuyu mboolem téléspectateur Tivaouane TV, di ñaan Yàlla aussi ci barkeb weer wu tedd wi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku sunu maam Ibrahima alayhi salaam, ñu fekke bés bi ñu dëgmal te tal ko ci daraje Seydina Mohamed. Bismillah.
Waaw, léegi dañuy waxtaan nag ci quartier bi en matière de développement. Ndax ko wax développement rek wax ci cadre gu bëri, muy jigéen ak ndaw. Bu nekkee nag jigéen ñi moom mën na wax ne que ak bàjjenu gox yi, sànq ñu ngi ko doon waxtaan ak ñoom, ñoom bu nekk seen liggéey moom ñu ngi koy rafetlu, ndax ñu fi jot a dégg rek ci kàddu yu rafet rek daal na suñu xel. Léegi dañuy waxtaan nag ci ndaw yi par rapport ak liggéey bi.
Waaw, ba par rapport ak liggéey bi, bon, li nga xam ni maanaam tey moom la ñu remarqué, maanaam ci ndaw ji, yoon wi nga xam ni ci la leen délégué de quartier teg, macha Allah, ñoom ñu ko ci tegu, maanaam lépp loo xam ni lii maanaam lu jëm ci defar koñ bi, lu jëm ci wàllu set, lu jëm ci wàllu hygiène, lépp ak maanaam lu jëm ci sport bi aussi, ndaw yi ñu ngi organiser wu, maanaam jël seen bool, jël seen doole ak seen xel ak seen xalaat, def ko nekk benn, xaajaloo woon ci benn côté, ba pare nag topp ci seen gannaaw papa yi, lu ñu leen digal ñu def ko, lu ñu leen tere ñu bàyyi. Noonu daal, noonu la gone yi taxawee fii ci quartier bi en matière de développement, voilà.
Ñu waxtaan nag ci quartier bi ak ndaw yi, ndax bëriwul ay chômeurs?
Waaw, chômeur moom maanaam mënu fee ñàkk, mais nag mënuma wax exactement ndax bëri na wala bëriwul, mais nag am naa ci yaakaar, am naa yaakaar d'ici peu de temps bu ñu dajawaatee, soo ma ko laajee ma mun la war na cee mun a tontu, ndax am na liggéey boo xam ni maanaam moom la ñu engagé lu jëm ci benn enquête boo xam ni moom la ñu bëgg a def. Maanaam daal quartier bi benn référentiel lañ bëgg a bâtir ci quartier bi, Le 9 septembre bi lañu ko préparé. Yaakaar naa ni liggéey boobu su fekkee pare na, question bii ak beneen bu nuroog moom, soo ma ko laajee danaa ci war a mën a tontu, voilà.
Waaw, dëgg-dëgg ñu ngi koy rafetlu, am na solo. Comme boog dañ koy tënk rek te fas yéene góorgóorlu rek ngir bu ëllëgee bu ñu fi dajee ñu mën a taxaw waxtaanee ci lépp loo xam ne moom liggéey la, ndax moom avant tout acteur de développement la. Ñun nañ koy wax sànq, xam naa ne papa bu ëllëgee bu ñu fi jaaraatee dina wax li si jëm. Waa ko jërëjëf. Tàggatoo ak suñu papa Moustapha Ndaw mu fas yéene ñu wax kàddu gu mujj.
Waaw, jërëjëf Mar. Xanaa di sant waa Tivaouane TV Argentine, comme ni ko ñi jiitu waxee. Di leen ñaanal Yàlla site bi dem ba doon télévision, ba Yàlla defal leen lu ëpp seen jort ci liggéey bi ngeen entamé. Yàlla doon leen defal sutura, doon leen a kàttanal. Di remercier encore une fois conseil de quartier bi, ndax tey jii ni ma ko waxee sànq rek, benn benn lam du tàcc. Bu ñu mënee réaliser action yi ñu fi énuméré yëpp, c'est parce que ni ñuy wax naan bu feccum liir neexee ndey jaa tee ca wëgg. Ñii ñoo ma gunge, ñoo ma épaulé, wax dëgg Yàlla seetaanuñu ma. Tey jii mun nañu wax ne mun naa ko wax fièrement ne ñun amuñu, damay wax toujours ne délégué bi c'est pas une fonction, c'est une équipe. Te loolu ñun boo gisee conseil de quartier bi firndeel na ko, mooy lépp luñ action bu ñu mënee, conseil de quartier bi mooy élaborer programme am, mooy mettre en œuvre lépp loo xam ne jëm na ci jumtukaay wala nu ñu war a liggéeyee loolu, ñu jébbal ko délégué bi ak ñi mu àndal, ñu doxal ko. Yàlla nag day def bu paree, bu ñu paree ñuy sant délégué beeg di ko gërëm, alors que liggéey bi am na ñoo xam ne ñoo ne ci suuf di ko def, mooy équipe bii di conseil de quartier bi. Di ñaan Yàlla, Yàlla bu seytaane seddu suñu biir, Yàlla bu ci seytaane xaj, nii ñu ko àndantee ba tey ji, Yàlla ci Yàlla defal sutura ba lépp lu ñu mébét pour quartier bi, Yàlla defal ñu ci lépp suñu njort, parce que ñun suñu yitte yëpp mooy développement wu quartier bi, mooy développement wu Yëmbal. Ak ku ñu ko mun a àndal, danañu ànd ak moom pour liggéey quartier bi. Di gërëm nag, am na ay doomu quartier boo xam ne mënuñu leen a ñàkk sant, ñàkk leen gërëm. Dëkkuñu ci quartier bi, ñenn ñi ay doomu quartier bi lañ. Bu ñu waxee doomu quartier bi lañ, seeni waajur ñoo am kër ci quartier bi. Am na ñoo xam ne mosuñu dëkk ci quartier bi, mais lépp lu quartier bi song, seen loxo ngi ci biir. Am na ci ñoo xam ne bu ñu réaliser li ñu réaliser ci xeexu mbas mi, c'est parce que ñoom ñoo ñu jàppale. Dañ ci mënuñ ñàkk leen ñàkk lim ku mel ni Tamsir Gaye di jeune entrepreneur. Wax dëgg Yàlla, yitte bu ne def na ko ci mbas mi. Masques yi ñu doon takk ci quartier bi, ci mbas mi defar nañ lu ëpp 3000 masques yoo xam ne ñoo ko defaral suñu bopp par nos propres moyens. Mais moom bokk na ci ñi nga xam ne bu ñu ko ñemee ba mën ko réaliser, moom ci la bokk, te dëkkul ci koñ bi. Bàyyam moo fi am kër. Ku mel ni Basirou Ba, bàyyam moo fi am kër. Suura bari, ñoom ñëpp seeni waajur ñoo fi am kër. Mais lépp lu quartier bi yëkkati lu jëm ci wàllu jumaa ji, ci wàllu quartier bi, kenn mënu leen ci. Seen alal du ko fekkee, seen temps du ko fekkee. Di gërëm it suñu jigéenu bopp di Adja Khady Gueye, madame le maire, di koo xam ne ñun ak moom depuis ñu tàmbali ba léegi, ñun ak moom la, mosul dellu gannaaw. Ba ci xaru tabaski bi ñuy jëndal imam, at mu ne day yëkkati cotisation joxe ko ci xaru tabaski bi. Lépp lu ñu yëkkati ci quartier bi mu ngi ci loxo, mu ngi ci. Di remercier encore une fois le maire de la commune Daouda Ndiaye, ndax sukk du la tere yóbbaale sa oom. Bokku ñoo moom parti, bokku ñoo moom fu ñuy yëngu, waaye nag ku ñu yëg la, ndax amul lenn loo xam ne interpellé nañ ko pour mu jàpp ci liggéey bi fii te dooleem ñëwul wala alalam ñëwul wala xalaatam ñëwul, moo ñuy jàppale kéemtalaayam ni mu mënee. Di gërëm it monsieur le maire Maguette Seck, moom it waajuram moo dëkk ci quartier bi, muy premier adjoint maire ville de Pikine. Moom it dooleem du fi jug, tempsam du jug, xalaatam du fi jóge, tout le temps mu ñuy jàppale ci lu ñu mën a yëkkati. Ak monsieur le maire Vieux Diop, adjoint au maire la, moom it wax dëgg Yàlla saa ñu ko sollicité ci li jëm ci développement quartier bi ak apporter soutien. Ñooñu duñ mënuñu ñàkk a toog fii def émission bi ba jeex te sant ñu leen, gërëm leen, leen ñaanal Yàlla, Yàlla bu ñu jéem lu ñu tële, lu ñu mën ren Yàlla nañ mën lu ko ëpp déwén.
Yéen it ñu ngi leen di sant bu baax, di gërëm it Ahmed mi nga xam ne moo nekkoon suñu diggante ak yéen, di suñu jarbaat, di suñu rakk yu baax. Wax dëgg Yàlla, am taxawaay bu rafet ci quartier bi, sonn lool ci wàllu développement quartier bi, bokk ci comité de ciblage, bokk ci conseil de quartier bi, di jeune. Wax dëgg Yàlla, xalaatam rafet lool. Di ko gërëm it, di gërëm it Fama Sow mi nga xam ne bokk na ci ñiy dox ba lii am. Di leen sant, di leen gërëm. Jërëjëf.
Waa kay délégué, ñun nag avant de leen gërëm, di la sant, di la ñaanal Yàlla, yéen Yàlla na oyof. Ndax dëgg-dëgg taxaw nga ñu trop trop, ndax du tey rek la ñuy taxawoon di wax ak yow, ndax bëggoon nañoo taxaw def émission bi depuis xaw ma combien de jours, mais à chaque fois que jëwee soo leen taxawee def benn tënk rek, Yàlla andi ndogalam, comme ni ñuy wax rek, jàmm pexem Yàlla dogalam. Waaw délégué, ñu ngi am mbégte ak contentement bu mag ci li ñu taxaw tey jii, may ñu chance ñu tax dafa yow émission. Te ñu ngi gërëmaat nag waa équipe technique bi ñi nga xam ne ñoo ñu gunge tey jii ba ñëw ba fii ci Médina Asecna, fii ci Yëmbal. Mbokk yi, dinañ jox dig daje ba beneen yoon incha Allah ci émission Quartier Modèle. Jàmm ak xew.
TV Argentine, kumpa jeex na lépp lu jëm ci sa wàllu diine ak sa wàllu pénc.